Boobu. Mais li ci yéeme, gannaaw bi mu ko confié nuun wal qalam wa ma yasturuun, lan la yonent bi nekk ci biir département bi? Kon nag mosoon nañu jàng huwa al awwalu wal axiru wal zaahiru wal batin. Xëy na ci ni ko sunu soxna bu jigéen bi woyee, huwa al awwalu fi nubuwa wal axiru fi risala wal zaahiru fi xuluqi al xasan wal batinu fi lmirathi al ilahi. Mais cette fois-ci yonent bi huwa al awwal fi al asmaa al aadamiya. Kon bu Yàlla waxee wa allama aadama al asmaa kullaha, yonent bi mooy taxaw. Bu dul moom, Aadama du man jariñoo asmaa yi. Kon nag wal aaxiru moo nekkaatit al aaxir fi suxufi al ula, suxufi Ibrahim. Doo ko yeggale nag naan wa Moussa, Moussa Gueye ñëwagul. Waaw. Kon nag moom yonent bi aussi moo nekk partenaire pour légitimer as-suxuf al ula, rawatina yi ñu sedd Ibrahim. Bu ñu ci jógee, moom sunu boroom, au lieu ngay indi ab zahir, da ngay tëb ab zahir dem ci al batin. Bu dee al batin dafa am ñaari tendance. Tendance bu njëkk bi mooy bi ñu njëkk a wàcc ci al lugha al abraniya, muy langue hébraïque. Boobu ñu wàcce ko ci yonent Yàlla Idris, astaghfirullah, yonent Yàlla Daawud, jox ko Zabuur. Ñu jóge ca, mu wàccewaat ci même langue bi, al lugha al abraniya, mu wàcce ci ñaari téere bii ñu di ko tuddee Tawraat, muy Torah bu Muusa, bii ñu ko tudde Injil, muy évangile bu Isa. Mu des nag question bu ñuy posé: lan mooy différence su Tawraat ak les 10 commandements? Parce que wax jaa ngi ciy bari te ba léegi leeralaguñu lan mooy différence su ak Tawraat ak les 10 commandements. Dinañ ci ñëwaat. Waaw, donc kon yooyu la mujj a wàcce ci al-lugha al abraniya. Bi mu ci jógee, mu wàcce bu mujj bi ci lugha al arabiya, ñu tudde ko alquran, mu jox ko Muhammad. Mais naka la man demee rekk noonu kese kese? Gis nga, Yàlla bi mu wàccee al asma al adamiya ba noppi, dafay ñaan ñu defaat beneen relecture. Ci li mu denc foofu ci département bi.
Buñ ko fi defee relecture boobu ba noppi, mu ñaan ñu corriger ko. Donc biñ ko corriger te jox ko Adama mu nekk al asma, Adama xamul lu xew. Il fallait ñu dimbale ko mu xam asma yi lan mooy musammayaat yi. Ñu jóge ca mu ñaanaat ñu defaat beneen lecture, corrigé waat, mu yëkkati jox Ibrahim mu nekk as-suhuf al ula. Moo tax suxufu Ibrahim xëy na indi na woo Muusa ndax aaya bee laaj loolu, mais Muusa nga ca kanam di ñëw. Moo tax yu jëkk yooyu commencé ci al asma ba mujj ci al musammayaat, jaar ñëw ci as suxuful ula, ñu ngi leen wàcce ci al luga suryaniya. Waaw, donc ñu bëgg a xam bi Yàlla defee façon boobu, parce que Adama dañ ko jox lu mu xamul lan la, yenn ko responsabilité bu nga xam ni ñor ga mu laaj ñor ga nekku fa, mais Yàlla bàyyi noonu ndax xam ni dana am ñu koy réparer si. Donc kon bi mu wàccee Zabuur ci Daawud, te mooy al lugha al abraniya bu jëkk ba, li tax ñoom ñuy juum naan Ancien Testament ak Nouveau Testament, ñaari wàcc yooyu mu wàcc te di benn langue bi, te bii di interpréter li muy interpréter te bële bokkul ak moom lu ñu wax. Comme les 10 commandements bi ko Yàlla di wàcce ci Muusa, dafa fekk këram tas ba noppi. Donc jox na ko alwaax yi, mais xam na ni li mu war a servir du ko servir, ndax ku fa gëm-gëm gu ni tollu nekkatu fa. Looloo tax Yàlla mujj gi mu waxaat ak Muusa, ñu jox ko Tawraat. Loolu mooy tax Yàlla boo seetloo du wax ak lu dul yonent, wala loolu waxin la, parce que yonent ñemewul weddi Yàlla, mais keneen ku mu mën doon bu Yàlla waxul ak yow directement, bu la neexee nga weddi Yàlla. Gannaaw kon Tawraat bi ñu indi Injil pour Isa ibnu Maryam. Gannaaw Isa ibnu Maryam ci Injil yooyu yëpp ci al-lugha al-abraniya, muy langue hébraïque bi, ñu wàcce bu mujj bi ci al-lugha al-arabiya mu nekk alquran. Mais avant muy nekk alquran, deuxième point bi dinañ ci ñëw ak yéen, ndegam Yàlla may nañu aafiya suba ñu firil leen alfurqaan mooy lan. Est-ce que furqaan téere rekk la, wala dafa am fu muy firee téere, am fu nga xam ne daf fay firee arbitrage? Bu suba ñu waxtaane ko Ndegam temps bi dinañu ko may, incha Allah. Mu mel ni kon yonent bi incarné na kon yooyu wàcc yépp, texte par texte. Mais li lay jaaxal ba jaaxal la mooy ñaari baat: yaa ayyuhal muzammil ak yaa ayyuhal mudaththir. Lan la fiy wut si? Xaw ma ndax sunu àlluwa moo sorewul, xëy na ku nekk ak ni mu koy dégg, mais Yàlla dafa xool yonent bi mu tëdd ci lalu Xadija. Xadija jël mbàjj sàng ko, ndax situation ba xew ca grotte ba ak première révélation bi ko Jibril indil, tàngay bu mu ci jëlee ak jaaxle jaaxle ga. Xadija ci jigéen ci koo xam ni boroom këram presque doomam la, mu bëgg ko dalal, tax mu jël mbàjj mu sang ko. Yàlla fekk ko fi mu sangoo, ni ko: yaa ayyuhal muzammil qum. Ñi ko dégg barewul, parce que def ni yonent bi li mu la sànge moo ëpp doole li la Xadija sànge, parce que man jël naa Alquran def ko sa couvre-lit, jël saba al mathani muy juróom-ñaari mbàjj ma sànge la ko. Looy soxlaati ku la sàng? Kon na qum. Waaw, waaw. Yonent bi xam ne am na loo xam ni jeex na. Beneen ba ca des mooy yaa ayyuhal mudaththir qum. Yàlla ni ko: waaw, ma def ne da nga gëm ni sama asma yi ma am yépp, tur yi ñu ma bàkke, te bu ca nekk sédd naa la ci, jël ci sama sifaat qudusiya yi sédd la ci, nga war a nekk exemple ci nit ñi. Est-ce que tëdd fii rek dina ko régler? Kon nag yaa ayyuhal mudaththir qum. Waaw, yonent bi war a jóg. Waaw, pour wax la ñoom seen dimension moo jaaxal ñëpp, parce que arab yi dañuy wax al asalib al maddiya, di wax al asalib al jawhariya. Asalib maddiya yi ci ku bëgg a wax li ngay wax fan lay jóge, ñu di la ko wax jaar ci xëtër yi ba jaar ci put gi ba ñëw ci gémmiñ gi, li ci làmmiñ yi war a def def ko ci, li ci tuñ yi war a def def ko ci, wa lisaanan wa shafatay. Kooku mooy asalib maddiya yi. Mais booba ba tey du ñu jàngal nit ñi asalib jawhariya yi, te moo di langage codé yi. Kooku ci yonent bi conjugué, maanaam conjugaison yonent bi ci wàllu naxwoom bokkul ak conjugaison yu grammaire yi.
Te moo di ci biir julli gi, sëgg gi ngay sëgg ruko, jël sa ñaari loxo teg ci ñaari oom yi.